De regarder bien sûr Seetu bi. Alors sur ce, notre premier invité vient d'arriver, il s'appelle Biram Dieng. Biram, nuyu nañ la.
Yes saay, maa ngi lay nuyu fii, di nuyu ji ah ñaari seexu yàlla yi ah. Maa ngi leen di bëggee, di kontaan ci seen liggéey, di nuyu téléspectateur u TFM yëpp ah. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci TFM wala RFM wala GFM rek ah, maa ngi lay bëggee, di bëggee Sénégal gépp. Képp koo xam ne tey yaa ngi toog sa salle di seetaan sama gars yi nga xam ni seen liggéey dafa rafet, maa ngi lay bëggee, di bëggee Sénégal, di bëggee àdduna bi yëpp.
Mais yow sax si kër yi nga bokk.
Mais ci kër gi laa bokk, sama kër la.
Yaa ngi si orchestre Youssou Ndour.
Youssou Ndour, bien sûr.
Si je me trompe pas, kañ lañu mujjee gisee soirée Youssou Ndour? Kañ ban soirée Youssou Ndour lañu mujjee gisee sax?
Ok, soirée
Grand théâtre bi passé Esplanade bi.
Waaw, musée bi.
Waaw.
C'était ça. Yeah, donc di la féliciter parce que yaa ngi job job bu nice. À chaque fois suñu demee concert, assuré première partie bi. Donc Youssou Ndour saa yu commencé, ngeen nekk si ginnaaw di aawu, di woy lu nice, di la wax chapeau, respect à toi, job bu nice na.
Merci beaucoup.
Alors Biram, à côté de toi, il s'appelle Olibi. Sûrement yàgg nga dégg Olibi ak Kals bu RFM.
Ndaanaan international la ngi nii, Olivier, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Yàgg naa dégg sa tur nag.
Dëgg la.
Waaw, mais xam nga jëmm ji moom laa.
Parce que artistes yu bëri dañu leen di dégg mais duñu leen gis.
Mais duñu leen gis, waaw. Mais yow sa tur moo ëpp sa jëmm.
Dëgg la.
Liggéey bi ngay liggéey moom solo.
Merci Birame.
Maa ngi lay dégg, Olivier.
Félicitations yow it.
Merci beaucoup.
Ci produit bi nga xamante ne jot nga ko réaliser.
Waay waay.
Parce que tam booy xool, xam nga liggéey ak ku mel ni Youssou Ndour du liggéey bu yomb.
Waay waay.
Donc tey boo demee ba fexe ba am sa produit bi nga xamante ne mu ngi nii, gars yi mun nañ ko procurer wu.
Voilà.
Je pense que jar nga féliciter. Donc gars yi am nañ laaj yu bëri yoo xamante ne dencal nañ la ko tey.
Waaw.
Mbaa pare nga rek?
Pare naa lépp.
Bu baax a baax.
Loolu rek laa bëgg, ñu laaj ma may tontu.
Incha Allah.
Ayca, balaa ñuy ñëw si clip bu rafet bi, balaa ñuy ñëw si album bi nga xamante ne moom nga indil PNG ak Olibi ak sénégalais yi. Bëggoon naa très rapidement nga wax ñu kan mooy Biram. Biram Dieng, Ami Collé Dieng, donc c'est la famille d'artistes quoi. Donc bëgg nañ xam déjà qui est ce monsieur qu'on a invité. Biram Dieng, fan la juddoo? Dakar wala Thiès wala Saint-Louis wala Kaolack? Ban année nga dugg ci art bi ak ban année nga commencé liggéey ak monsieur Youssou Ndour?
Waaw, Biram Dieng nag benn waaye la boo xam ne mu ngi juddoo Thiès.
Thiès.
Waaw.
Waa Thiès béggee.
Waa Thiès, maa ngi leen di bëggee. Xam naa ne ñu ngi nii seetaan. Ndax àdduna bi yëpp, waaw, seetu bi la ñuy seetaan.
C'est vrai, c'est vrai.
TFM la ñuy seetaan. TFM dafa wër àdduna. Juddoo Thiès, yaroo fa, màggee fa, sama papa, sama yaay, ñoom ñëpp waa Thiès lañu quoi. Mais nag fa laa commencé sama début carrière. Avant loolu maa ngi nekkoon di jàng alxuraan. Après bi ma jógee ci alxuraan ji, maa ngi dugg ci art bi.
Ah, da nga jàng alxuraan?
Waaw, jàng naa alxuraan.
Mën nga ñu may benn affaire boo xamante ne.
Khadija lu ñuy may si ginnaaw.
Waa, gis nga, waa kii maa ngi Youssou la.
King la de.
Waa, ci album bi maa ngi Youssou la, ndeysaan. Moom ko ñàkk ñaan la.
Mais kon li nga ko doon jox Youssou Ndour, li nga ko doon jox.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Loolu li laa ko jox, mu ñaanal ma ci nag.
Ah.
Validé na ko quoi.
Validé na ko.
Validé na.
Waaw, moom sama sëriñ la di. Xam nga mu ngi mel ni ndongo bu nekk ci daara rek di jàng.
Macha Allah.
Balaa nga def dara da ngay ñëw ni wan ko sa sëriñ. Mu ñaanal la ci. Avant muy génn dama ñëw ni ko: "Ah, man de lii laa préparé." Mu ne ma: "Yow moom rien à dire. Yow defar rek, loo def day neex."
Super, super.
Waaw, dinaa ko déglu te lu ma xam rek dinaa la wax. Bi ma waxee tamit nee na ma lépp nice.
Nickel.
Donc yokk na ma courage quoi.
Yokk na la doole.
Nit ku baax, waaw.
Ok.
Jàng naa alxuraan.
Nga jàng alxuraan, après?
Oustaz Ahmed Gueye moo ma jàngal, bu ñuy wax bi dëkk Thiès Sampaate. Waaw, kooku moo ma jàngal, bàyyi Bachir Gueye. Ah, muy profité de nuyu tamit Abi. Sama xarit Abi ku baax. Donc après bi ma jógee ci foofu nag laa dugg ci aar bi. Xam nga ñun ay famille géwël lañu. Donc boo nekkee ci këru ngéwël moom, boo dootul tuuti rek sa jàng day yàqu. Te noonu la demee. Man sama papa dafa bëggoon ma continuer suma jàng. Nekk ci alxuraan di jàng.
Lan moo la poussé justement nga jël choix? Parce que alxuraan tam loo xamante ne lu am solo la ci àdduna, et puis mun nga ci doon oustaz. Lan moo tax nga jël choix ne damay bàyyi alxuraan pour jublu peut-être directement ci art bi ak musique beaucoup plus sérieusement quoi?
Waaw, loolu am na solo. Li ma poussé nag ma gën a bàyyi jàng nag du dara lu dul bëgg a teral yaay ak bàyyi rek. Xam nga rax si dool nag nekk ci famille géwël mooy li ma la wax rek. Donc alxuraan bi moom sama papa moom la mos a bëgg, parce que man sama papa tàggatu Seydina Mouhamed la, da doon way yonent bi, sama yaay waxi nopp quoi. Donc man normalement tey jii tàggatu Seydina Mouhamed laa waroon doon. Ami Collé booyam yi foo saa boo ko déggee rek yonent bi lay way, parce que loolu moo nekk suñu deret. Mais nag xam nga dañu am beneen côté muy ngéwël. Waaw, donc samay mag poussé ma ci, ku ci mel ni xaali. Waaw, ñoom dañ daan tëggi yor ay sabar, ma leen di topp. Donc loolu moo ma poussé ak weccet bi ma ci doon am. Donc mu dem nag ba affaire bi nag poussé na ma. Waaw, deretu ngéwél gi dugg ma, ma bàyyi jàng bi daal di dugg ci art bi.
Ci art bi.
Mais lépp rek c'était pour.
Mais sa carrière pro, kañ nga ko démarré exactement?
Waaw, donc foofu laa defee, foofu laa commencé sama carrière quoi, Thiès, ay tëgg ak ay wayantoog yooyu quoi. Mais sama carrière musicale maa ngi koy commencé fi nga xam ne moom mooy Dakar, parce que maa ngi dëkk Yëmbal.
Ok, ban artiste nga njëkk a liggéeyal avant ngay liggéeyal Youssou Ndour?
Artiste ma njëkk a liggéeyal ci musique moom mooy Fatou Lawbe.
Fatou Lawbe.
Waaw, ci moom laa nekkoon. Dafa génne premier album bi juste rek. Ma bokk ci moom quoi. Sama benn xarit bu neex Pa Assane moo fa yóbbu ak sama grand boo xam ne ñu ngi koy wax éléphant. Waaw, ñoom yóbbu foofu, fekk mu doon répété, ma ñëw doxantu doon seetaan si. Di wayantu, Fatou Lawbe bi ñëw fekk mu fa. May aw, mu ni sama copain bi: "Kii mooy kan?" Mun ko: "Kii sama xarit la." Mun ko: "Kii bàyyi ko mu bokk ci groupe bi." Noonu laa bokk ci groupe Fatou Lawbe bi, maa ko aw deuxième album bi, aw ko troisième album bi. Donc fa la ma Ndiaga Ndour ici aussi gisee.
Voilà, moom laa la naroon laaj, l'histoire de Youssou Ndour naka la demee ba tey nga bokk Super Étoile?
Waaw, l'histoire de Youssou Ndour ci Fatou Lawbe la jógee, après jaar si Ndiaga Ndour.
Ndiaga mooy
Ni mu jaar si Ndiaga Ndour moom mooy Ndiaga daf ma gis may aw Fatou Lawbe. Sama voix neex ko trop. Mu doon nit ku baax nag. Waaw, maa ngi koy gërëm, Ndiaga, nit ku baax la.
Kon Ndiaga moo la recruter nga ñëw Super Étoile.
Moo ma recruter Ma ñëw ci Mbaye Dieye Faye.
Ah, si Mbaye Dieye Faye.
Bi ñu pare album Rasam. 2002. Ak Lions yi. Ma ñëw way ci Ras, way ci Baye Laay, way ci Xale leen yoon bi. Album bi ñëw toj àdduna. Ndiaga Ndour moom.
Si sax son yooyu da koy teg quoi.
Ah Waaw, xam nga loolu yàgg na.
Raas. Ah.
Donc loolu moo ma lancé. Mbaye Dieye Faye tamit nag ku baax, wax dëgg Yàlla. Ràccal ma ci album bi bu baax a baax a baax a baax. Ni Biram Dieng góor Ami Collé Dieng. Biram su ma tëggee raas ba diggal ma ko feccal ba mu saf lool.
Kon yéen a doon woy foofu.
Waaw, ma la doon woy foofu. Mais man daanaa laa si biir gars yi de. Gars yi yàgg naa ci game bi nag.
Ji dencal ñu boobu ah.
Yàgg naa ci biir game bi, mais xam nga rek boo nekkee di tarbiyu doo yàkkamti.
Kon sa waay yàgg nga tasaare Sénégal yow.
Yàgg naa toj toj Sénégal. Way boobu noonu amul lu ma ci amul ci kàttanu Yàlla, wax dëgg Yàlla nag vraiment, parce que moo ma lancé quoi. Fa la ñëpp xam ne Biram mi waykat la quoi. Donc après nag bi ma jógee foofu la ma Youssou Ndour contacté. 2004 ma nekk ci moom ak Ami Collé, maa ngi moom ñoo fa nekkandoo woon.
Kon 2004 yow ak sa sœur yéen a commencé liggéey ak Youssou Ndour.
Waaw, mais avant boobu sax Ami moom moo njëkk a xamante ak Youssou. Moom bi mu nekk à l'âge de 9 ans, 10 ans la ko Youssou Ndour xam.
Waaw, woykatam la nag.
Waaw, woykatam da ko yàgg bëgg nag moom ci carrière am daf ko yàgg topp.
Buuba tam.
Depuis Thiès.
Waaw.
Parce que benn concert bu ñu doon def foofu la, yàgg na. Boobu mu ngi am ay 9 ans, 10 ans. Mu ngi si internet bi sax boo gisee vidéo yi. Donc mu ñëw rëcc ñëw seetaan si concert Youssou Ndour bi. Ñuy balance. Di muy woyantu ak Youssou Ndour noonu, Youssou Ndour woo ko. Mu ñëw di balance, mooy seen ci gar bi laa ko fekk mu ngi sango sërëm ba di tàkki, mu naan amani amani du ma fàtte ba ma xale bu ndaw bi nekkoon ci ginnaaw yor micro bi gàtt. Kooku mooy Ami Collé. Waaw, foofu nag xam nga. Foofu la commencé carrière moom tamit. Youssou Ndour après indi ko fii Dakar. Di ko invité ci ay Événement yu bari quoi.
événement.
Waaw, foofu la affaire bi.
Alors nga nekk Super Étoile 2004 ba léegi nga commencé liggéey ak grand bi. Est-ce que yaa ngi fàttaliku sa premier voyage ak Youssou Ndour? Waxuma Sénégal de, xam naa ne Sénégal def ngeen 14 régions yi, mais sa premier voyage à l'extérieur avec Youssou Ndour, est-ce que yaa ngi koy fàttaliku?
Sama premier voyage même année bi la, 2004.
2004.
Waaw, daf nu woo rek ñu ñëw, mu déglu nu ma ak Ami Collé. Boobu Ndiaga mu ngi dëkkoon Sacré-Cœur 3. En face Kër Mbaye Dieye, koñ boobu foofu la dëkkoon, foofu la studio bi nekkoon. Mu boole na Madi Darame, après ñu ñëw nes tuuti Youssou Ndour agsi, mu tegal nu morceau bi kii Dem Dem.
Dem Dem.
Waaw, ñu dindi voix yi, bàyyi musique bi. Youssou Ndour dama leen bëgg a déglu ngeen aw ma xool. Maag Ami Collé ñu dugg ci studio bi. Ñëw ci partie boobu, oh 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 oh, dañ ko woowee rek, après mu ne nice. Yéen moom Pare ngeen, yéen a ngi ci biir.
Rien à dire.
Yéen maa ngeen dañuy liggéey. Donc daal ni régler suñu papier, wutal ñu ay passeport. Waaw, ci année boobu juste lañu tukkee def tour Italie fépp. Waaw, Boobu laa njëkk a génn nag Europe.
Italie.
Waaw.
Ok, donc aujourd'hui tey 2004 ba 2023 bu ñu nekk, maanaam Youssou Ndour fu mu teg tànkam Europe rek, États-Unis, un peu partout, yow tamit teg nga fa sa Donc aujourd'hui tu fais partie des artistes yi nga xamante ne ils ont le plus voyagé ci seen carrière, parce que Youssou Ndour dem na fu nekk tey.
Maa ngi ci ginnaaw yee. Waay, waaw, Youssou Ndour moom depuis 2004 bi ma la wax nii ba léegi maag moom mu 2004 rek léegi yàgg na.
Yàgg na, yàgg na.
Waaw, donc ànd bu yàgg la. Ma koy sant Yàlla nag parce que du sama ngóora, mais xëy na Yàlla moo nu boole. Waaw, Yàlla moo nu boole, commencé ko ci Ami Collé suma mag. Waaw, moom dafa nu yàgg bëgg. Moom dafa bëgg nit ku am talent, dafa bëgg nit ku am fulla tamit. Parce que kuy liggéey ak moom boo amul fulla doo dem.
C'est vrai.
Parce que moom ni dayam toll la quoi. Ni mu toll ci réew mi la. Moom kaful, fowul, réewul. Donc amoo droit di ànd ak moom di ñu lay dégg ci yenn détails yi quoi. Moo tax doo ma dégg ci yenn détails yi. Tant que jéewuma rek, maa ngi suma kër, maa ngi job, Maa ngi fexe toujours nu may bëggalee fans yi.
Fans yi.
Album baa ngi noonu.
Raison pour laquelle tey mu indil ñu produit bu bees bi, album bi nga xamante ne yaa ngi ko tuddee Gis-Gis. Sa premier album la si sa carrière.
Bii mooy sama premier album sama life.
Premier bébé.
Ok.
Waaw.
Man nag fa laa xawoon bëggoon na ñëw ak moom tuuti. Déjà, lu tax nga xaar autant de temps? Parce que quand même 2004 ak 2023, ça fait beaucoup beaucoup de temps pour nga génnee sa premier projet. Est-ce que da nga yaakaaroon ne matoo woon en tant que artiste bu dëgër, wala est-ce que da nga amul woon temps? Te léegi que album bi génn na, lan mooy sa situation, nu mu nar a demee? Est-ce que da ngay continuer grand bi wala da ngay naawal sa bopp dem?
Non, grand bi moom maag moom bëgg gi fer. Pour muy leer, Youssou Ndour dafa bokk ci man. Maag moom bëgg gi fer parce que daf ma jox responsabilité bu bari. Ni nga koy gisee noonu tey, bu fa nekkul, ñu war a répéter maag Super Étoile, man maay gérer répétition yi, maa koy way.
Très bien.
Événement bu mu mënti def, daf ma wóolu daal. Xam nga koo xam ne bu fekkee ne da ngeen di ànd, booy génn, même bu fekkee benn awkat la soxla, yow la yóbbu. Kooku daf la jox responsabilité bu mag. Loolu teraanga mënu koo gën a rëy. Donc du xaalis moo ma intéressé wala dara, mais damay tarbiyu. Parce que moom dafa am fu mu jaar avant muy toll fii. Jaar na ci Kassé Star, jaar ci feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Donc di nga Di nga continuer.
Ba tey mu doon mu doon. Maag moom bëggee gi fer kay. Bu dawul du ma daw.
D'accord.
Mais du ma tee tamit def sama carrière solo.
Waaw.
Parce que artiste am na fooy toll foo xam ni vraiment nag war nga def dara pour am sa identité bopp.
Tout à fait.
Pour ñu xam ni kii def na dara.
Comme benn Aïda Samb nu muy continuer di liggéey ak Youssou Ndour, en même temps am carrière solo.
Mu ngi noonu, noonu lay def. Aïda Samb da koy def. Viviane noonu la doon def aussi.
Tout à fait.
Ah, ñi fi jaar ñu bari, Souadou Diaw.
Souadou.
Koy ziar. Ziar Jibisé bi nga xam moom laa nekkoon doon foofu.
Ndeysaan.
Donc ñoom ñëpp ñoo doon liggéeyandoo, mais ku ci bëgg a def dara rek, bëgg a def sa carrière dara, Youssou da laan la mën nga def. Moom amul problème yooyu quoi. Mais li muy bañ rek moom mooy di la dégg ci yenn détails yoo xam ni amul fulla, amul fayda.
Ok Birame, avant ñuy ñëw si album bi, am na benn miss boo xam ne moom la ñu war a accueillir si kanam. Dama bëgg nga gëmloo ko ne tu fais partie des meilleurs artistes du Sénégal. Nga may ñu benn affaire boo xamante ne dañuy sentir sa voice bi, dañuy déglu sa baat bi. May ñu benn affaire bu neex rek boo xamante ne si sa baat lay jógee quoi.
Ah, dama ko bëgg a accueillir ah.
Non, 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 pas accueillir ko. Yow nga ñu may benn son, benn playback, benn freestyle.
Acapella quoi.
Voilà, merci. Boo xamante ne sa baat la ñuy sentir, la ñuy dégg.
Soo jógee naan bëgg nga ma te bëgguloom, soo génnee di wax ci man lu ñaaw a ñaaw, bëgguloo ma. Waa ji nga xamante léegi léegi te yal ci moom, bu ko jox confiance ba mu ëpp, ndax mën na laa war. Bul def koo gis rek def ko ni sa bopp. Nit ñi yemuñoo, ni baaraam yi wuute, ni la xel yi wuute, na nga teey. Su ñëwee ma teeral la, boole li ma am ak li ma amul lépp ngir teral la. Ndeke yow bëgguloo ma. Ah, xaritoo, war naa ni yombatul fii ci sunum réew. Ah, dëgg lay nga gis nit kii ne ko jàmm, waaw waaw. Bu la seetsee loo am lu baax wax ko ko, suy dem loo am may ko ko. Ndekete yow su génnee mooy sa noon, di la waxal lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Man waaru naa si jamono jiile. Waaw, kan lay wóolu? Boobu mooy kan lay wóolu. Boobu mu ngi ci son bi.
Super.
Ok.
Donc parlant de boobu moo ngi ci son bi, ñu ñëw ci album bi ak li nga xamante ne moom lañ jot a seetaan. Muy I Love You.
I Love You.
Suñu réalisatrice bi bëgg ko trop, nee na yónnee na ko jëkkër ji. I Love You mu nekk single, nekk son, bokk ci album bi. Mën na nga ñu wax tuuti ci clip bi, Khadija? Bien sûr, mën nga ñu mayaale en même temps clip bi ñu koy enjoy. Gis nañu clip bi nice na trop.
Waaw, bi mooy problème.
Fan nga ko tourné, I Love You bi?
I Love You maa ngi ko tourné entre Lac Rose ak Dakar. Mais bii moo mujj bii daw ni moom mooy problème. Waaw, bii laa mujj def quoi.
Bii mooy bu bees bi ñu war a seetaan aussi.
Mooy bu bees bi, waaw. Parce que dama ci Waaw, problème yi nga xam ne moom ci àdduna bi rek.
Bu mujjee génn bi.
Moo tënk ko ci way wi, def ko clip.
Ok, mais avant ñuy ñëw si problème bi, I Love You, gis nañ ne début bi da nga démarrer avec la modernisation pour terminer ko avec tradition, la traditionnelle. Dañ fa gis moderne, gis fi traditionnel. Le pourquoi ñaari mélange yooyu?
Waaw, loolu dama bëgg a wane rek, man paaka ñaari bor laa. Man foo ma coupe rek ma fay. Mën naa ci bi, mën naa ci bii bër, mën naa ci bii bër, comme ni ko Youssou Ndour waxee. Donc boo nekkee ci Youssou Ndour, xam nga daf lay faciliter affaire yu bari. Waaw, fu la woo rek da nga war a mën a ñëw. Parce que artiste noonu la war a mel. Tey jii boo ma woo ci hip hop war naa cee mën a wax, woo ma ci reggae war naa cee mën a way, woo ma ci dancehall war naa cee mën a way. Donc loolu mooy artiste. Dama boole lépp nag. Moo tax ma commencé fee daal di terminer Ngéwël gi.
Si kan moo doon ko clôturer noonu? Ban traditionnel la ko ku doon woy ki doon kii?
Waaw, kooku nag moom mooy Pape Birima Mboup. Kooku sama grand bu baax la, macha Allah, parce que partie boobu boo déggee maa ngi ciy way sunu wayu cosaan quoi. Muy jaaloo jaaloo ma joojo menda Anta Diop ma ñëw ma jóobee, mais xam nga saabu du fóot boppam. Moo tax ma jël ko ni ko grand ñëwal nga tagg ma. Waaw, parce que ku si nekk amoo lu dul sa famille, amoo lu dul sa way, te ku nekk am ko way comme Youssou Ndour amee way. Mar Ngoné Yacine Mar, Birahim Yacine Mar.
Moom nga def premier titre bi, non, I love you.
Waaw.
Waaw, mooy premier titre bi.
Voilà.
Après Cheikh Issa Diène mooy deuxième titre bi.
Issa Diène.
Troisième titre bi mooy Cosaan.
Mooy cosaan.
Ok, quatrième titre bi mooy Problème.
Problème, yeah.
Cinquième titre bi mooy Thiat.
Thiat.
Sixième titre bi mooy Kan laay wóolu. Ok, et septième titre pour clôturer mooy Misère.
Misère, yeah.
Ok, kan moo lay bindal say texte?
Waaw, kii nag maa ngi ci liggéey ak suma xarit bu naan Tafa Sock, moom si foofu la enregistré sax. Mu ngi nekk fii Thiaroye, mu nit ku baax, mu ngi jàppale artiste banlieue yi, parce que man damaa bëgg toujours lu may def rek waa banlieue bi gis seen bopp. Parce que du su chaque jour boo bëggee def rek dara rek nga ñëw génn. Am na ñoo xam ñu ngi ci banlieue bi, bëgg nañ ku leen dimbali, bëgg nañu ku leen wane. Te Tafa Sock dafay wane artistes yu bari, moom day liggéey ak artistes yu bari, ay Ngoné Ndiaye Géwal Secka, ñu bari ñu ngi fi gis. Abou Thioubalo moom mooy ne enregistré, fa la enregistré album bi. Ànd ceeg nag sama producteur muy Samba Dioum, moom laay liggéeyandoo ci problème mu texte ak.
Ah, da nga nekk si benn maison de prod.
Waaw, Solution Music Production.
Ok.
Moom mooy Samba Dioum, moom moo produire album bi. Moom tamit waa banlieue bi, waa Yëmbal la, mais mu ngi États-Unis quoi.
Mu ngi États-Unis.
Moment bi, waaw.
Ok.
Ay ca bi ñu seetaan kon beneen deuxième clip bi muy Problème.
Waaw, Problème.
Nga may ñu ko ñu xool.
Moom moo génn récemment.
Moo gën récemment.
Aïcha.
Yes.
Donc Khadija, si c'est bon, on va regarder le titre Problème de Biram. C'est parti.
Ma ne naa bàyyi bu féex rek. Parce que dina bu bëggee Dakar ku yëg daanu. Mais c'est le moment nag, comme defuñu dara temps yi. Ma ne xaaral ma def promo album bi.
Ok, kon génn na un an après nga door ko wan Sénégalais yi.
Waaw, génn na un an après Waaw.
Le 30 décembre. Il y a presque quelques jours moo si des mu mot un an.
Mu nekk un an, voilà. Bon, mu ngi ci plateforme yëpp, ah. Ñu ngi koy jaay.
Ñaata lay jar si album bi ku ko bëgg a am?
5000, 5000 francs rek.
5000 nga amaale si sa clé bi.
Waaw. Am sa poster, am sa clé, am sa lépp. 5000 francs, xam nga loolu bariwul.
Neex na de ji. Neex na de.
Waaw, loolu bariwul, cadeau la pour gars yi.
Peut-être benn numéro bu ko gars yi buñ ko soxlawee ñuy seetaan en direct.
Waaw.
Bëggoon ci jënd léegi nii.
Waaw, ku ko soxla boo ma contacter.
Waaw.
Birame Dieng, 77 301 22 45.
Très bien.
Mooy sama numéro.
301.
301 22 45.
22 45.
Gars yi nag war nañ see jàpp nag, ndax ñun lii la ñu am. Waaw, ñun lii rek la ñu am pour dund quoi. Ñun duñu ay maçon, duñu ay tôlier, duñu leneen.
Est-ce que très rapidement Waaw, est-ce que très rapidement yaa ngi pare peut-être benn concert bu mag mu di Sorano wala benn salle bu mag?
Suñu baat rek la ñu mën a jaay pour mën a dund.
Wala Thiès.
boo xam ne Voilà, peut-être Thiès, voilà, bi nga xam ne mooy sa ville natale, ak ay ndaanaan pour ñu ñëw. Bon, voilà, exactement, nga tëgg album bi daal.
ñu gis Biram en concert ou bien Biram en soirée. Yow kese.
Waaw, wax nga yaa laaj nga ma nag lu ma neex nag. Loolu moom maa ngi koy pare incha Allahu rabbi. Te je pense que fii sax laa xalaat cosaan gi nga xam ne fi la nekk.
Ndeysaan.
Waaw, moom laa bëgg def sama première soirée.
Kon sa première soirée cosaan nga koy def.
Waaw, parce que fii souvenir bu mag la ci man. Waaw, cosaan.
Ndeysaan, waaw.
Super.
Parce que fii dama fi débuté ak Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Donc yaakaar naa ni su ma fi wootee war na mën a neex.
Nga delloo njukkal sax Njaga.
Ma delloo Njaga Ndour, waaw.
Njaga bu cosaan.
Waaw.
Su boobaa moom tamit lépp si la loxoom laa koy teg. Parce que Njaga moom sama nit la.
Xewam lay doon, xewam lay
Njaga dama ko bëgg. Vraiment nit ku baax la.
Ok.
Nit ku baax la.
Ok, alors quelles sont les perspectives, les projets pour terminer en beauté? Lan mooy say projet dans l'immédiat? Album bi génn na, di nga def tuuru télé yi, tuuru rajo yi, dina daw ci réseaux sociaux yi et tout, mais su loolu weesoo, lan mooy sa perspective? Lan mooy yan projet nga am pour 2024 yi nga xamante ne ñu ngi siy waaj a dugg, incha Allah?
Waaw, projet yi daal moom mooy fexe Sénégal yi yëpp enjoy album bi, déglu ko. Parce que dama ci wax ay thèmes yu am solo. Man je préfère nit ñaa ngi woy ay mbëggeel, ay yooyu yooyu, mais am na leneen lu dul mbëggeel. Am na lu nit ñi di dund loo xam ni maanaam lu wuuteeg mbëggeel la. Moo tax ma def ci ay thèmes yu bari. Problème bi boo gisee, problème yi am Sénégal yëpp laa dëxëñ. Ñu bëgg a tukki, ah, ñi feebar amul lu fajoo.
Dëgg la.
Ak ñu bare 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 bare. Waaw, problème yi bari na, mu dëxëñ ko, way ko ci.
Ak kan laay wóolu bi, c'est intéressant.
Ak kan laay wóolu, Waaw.
Nga nekk dëkk boo xamante ne doo xamante sax.
Doo xamante internet
ndax Oli bi nga war a wóolu, ndax kële nga war a wóolu.
Koo waxal tey boo léegi mën na laa weer. Moo tax nañuy def très attention ci audio yeeg. Bul wóolu ba man mii sax bul ma wóolu. Ba war maa mën a envoyé sa audio yoo xam ni secret la.
Demain mën nga ko génne.
Parce que ëllëg mën nañoo xuloo maag yow, ma génne ko. Donc maa ngi ñaan Yàlla gars yi ñaanal ma. Album bi ñëpp enjoy ko. Ma formé sama groupe du G comme ñëpp ci kàttanu Yàlla. May nuyu nag Yëmbal gi nga xam ne fa laa jógee. Parce que banlieue bi dafa am solo trop ci man. Yëmbal fa laa jógee. Plus de 20 ans maa ngi fa nekk. Maa ngi nuyu sama famille, Sama wàllu kër waa kër yaay, sama wàllu waa kër baay, samay mag. Su ma limee daal damay juum. Maa ngi nuyu Cheikh Téléphone muy nekk Pikine, nit ku baax. Di nuyu Luca Entertainment, moom moo yor suma zéro suma communication temps yi.
Luca.
Waaw, Luca Entertainment ku baax la. Mu ngi jàpp ci liggéey bi. Sama producteur Samba Dioum, di gërëm Abi Batou, ah, di gërëm Tafa borom Thiès, di gërëm Malick Boré, di gërëm sama jabar, mu ngi may seetaan.
Madame.
Waaw, madame mu ngi may seetaan te da leen a bëgg yéen. Xam nga yéen kenn bañu leen.
C'est clair, c'est clair.
Parce que yéen Adja Dieng.
Adja.
Adja tono tëjël li Adja lañ ko may.
Ay waay, Adja jëlal. Mais li yàgg na. Waaye dëggal li sa bouton bi garaaw na de. Keroog invité ngeen Titi, mais garaawoon na. Waaw, bi ngeen invité Titi, garaawoon na trop.
C'est vrai.
Xam nga li looy def rek na nga ko bëgg d'abord.
C'est clair, c'est clair.
Bul jiital xaalis. Waaw, moo tax jeunes yi na ñuy liggéey.
C'est important.
Te bañ a découragé. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Boo liggéey rek, am patience, gëm sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Loo dugg rek mën nga cee génn. Mais bu fekkee da ngaa bëri bëgg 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 te say moyen mën na matale lépp, mën na la dugal ci leneen. Mais donte da ngay am benn gerte caaf pour yéey ko rek pour mën a dem doxi say soxla, jàppal ni loolu la Yàlla jagleel.
Ok.
Voilà.
Félicitations.
En tout cas, merci Biram, merci à Madame Dieng qui est en train de nous suivre aussi avec la famille.
Merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla may ay seex.
Amiin.
Hein, comme Sérieux?
Am na ay seex. Waaw, am na ay seex Mouhamed ak Sëñ Fallou.
Oh là là, on applaudit.
Yéen am xam-xam, yéen am xam-xam.
Moo tax kañ madame bëgg jumeaux yi.
Yee, am na ay seex.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yàlla ñu am gudd fan ak wër.
Waaw, sama jabar daf ma soutenir ah.
Ñaata la ñu am seex yi?
Waaw, am nañu 8 ans.
Oh là là, c'est magnifique ça.
2015 lañu.
Foo ñu seeti seex yi.
Il faut ngeen seet si leen, waaw.
Dañ leen seet si, incha Allah.
Yéen seen morom lañu.
En tout cas, merci. Ñu ngi lay souhaiter bonne chance.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Tey nga am ay seex, indil ko ay seex, sa premier album ay seex laal ko, Yàlla si Yàlla def xéwal.
Ah, amiin, Amiin,
Tu vois, CD yëpp jar ak ak jàmm, ñu gis la si ay spectacle yu gën a ngand fii Sénégal ak un peu partout à travers le Ndeye.
Et di gërëm sama taaw nag, Ndeye Mbëgge Dieng. Moom chaque jour su ma toogee télé rek dama koy fàtte.
Ok.
Sama moom dama bëgg, sama taaw la.
Ndeye, Ndeye.
Voilà, te xam nga taaw moom dafa Waaw, di nuyu sama tante aussi.
Taaw mooy lépp, c'est vrai. Oh là.
Waaw, moom mi ma yoral sama papa ba mu génn àdduna te dara ñaawul.
Jërëjëf.
Sama yaay tamit wax na ko génn àdduna.
Macha Allah.
Donc maa ngi nuyu ñëpp daal, di ñaanal képp koo xam ne am nga woy dawlu. Ñu gën a fonk waajur yi, gën a focus si liggéey rek.
C'est important.
Jëm kanam.
C'est important. Mais Ok.
Yaa ngeen def.
Merci beaucoup à Biram Dieng, album bu bees intitulé Gis Gis. Alors on va accueillir Kina, Marceline.